Nekk ci li mu war a nekk. Loolu lan moo koy indi?
Ah, nit ku nekk ci këru àdduna am nga loo xam ne ci sab xol ba keroog ngay dugg bàmmeel, doomu aadama du ko xam.
Dëgg la.
Yékini itinéraire am ci làmb néew ma looloo am de, waaye xam naa rek def nañ ko ci loo xam ne dootu ko fàtte ci kër.
Waaw, mais xam nga def nañ ko ci loo xamante ne Waaw, xaaral ma wax la, père.
Déedéet. Waxuma. Waxuma sama yoon.
Non.
Dama ne
xam nga ne bu ñu ko defee, même bu ñu ko defee, même bu fekkee def nañ ko, même bu fekkee def nañ ko.
Man loolu sama yoon nekku ci, mais daal xam naa ne jaar na ci loo xam ne wala def nañ ko ci loo xam ne moom moo xam.
Père, père, Non. Li ngay wax nii Li ngay wax nii.
Moom moo xam. Waaw.
Li ngay wax nii.
Waaw, dama ko ñeme de.
Loolu du ci làmb rek, loolu àdduna la sax.
Waaw.
Mais Yékini dafa nekk koo xamante nii monde entier wu làmb dañ ko soxla ba léegi.
Waaw.
Soxla nañ ko ci ay conseils. Soxla nañ ko parce que Non, mais Yékini bu fekkee am na lu mu jàppal làmb, nañu baal ñun waa làmb, parce que làmb soxla nañ ko.
Moom nag am na lu mu jàpp ci xolam ba néega. Bul ma booleeg àdduna, néew ma la dafa dama ne am na lu ne ci xolam.
Na ñëw. Déedéet. Yàlla na deñ.
Waaw, loolu laa wax.
Yàlla na ko Yàlla mu sedd.
Loolu moom sañ naa ko Yékini moom am na loo xam ne ci këru àdduna ba keroog sunu borom di wol bufta bi du ko fàtte ci làmb.
Loolu laa wax. Waaw, mais mën naa baale, na baale. Yaxya Jóob ñun
Yow lan la, kan lay baal? Man ngay jaxaseeg Bul ma jaxaseeg Fumiste nga.
Monde entier, na baale monde entier. Déedéet, waxuma la dama lay jaxase àdduna.
Non, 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 an kay.
Déedéet, père. Non, père, moo fumiste. Non, moo fumiste.
Ne dafa jote kenn.
Yow yaa ne ma am na lu mu jàpp ci xolam.
Waaw.
Waaw, ma ne la loolu yàlla na ko, yàlla na deñ.
Déedéet, waxool da nga ne baal nu.
Yàlla na deñ laa wax.
Ba yow.
Yàlla na deñ. Dama ne nañu baal ñun waa làmb.
Ñu ngi seetaan.
Bu fekkee dañ koo def dara, nañu baal. Parce que moom présidence
Dimbale leen ma ngeen xoolal ma commentaire yi lan nañuy qualifié.
Non, instant yi nii commentaire du dugg sama diggante yow, parce que père, émission bi day Non.
kay ndax ñu ngi atte. Ñoom ñooy juge.
Commentaire yi xam nañ ni def ma la dara.
Ñoom ñooy jugé.
Commentaire xam nañ def ma la dara.
Kay ndax yaa ngi may sosal.
Li ma la def mooy làmb dañoo soxla Yékini.
Néew ma la déet.
Buñ ko defee lu ko metti, nañu baal, loolu am naa ci droit. Parce que man maa fi nekkal xale yi nekk ci làmb tey.
Kan moo la ne doon ko def lu ko metti?
Yow yaa ne am na lu mu jàpp.
Waaw.
Yaa ko wax.
Rek nga am na lu mu jàpp.
Waaw, léegi li mu jàpp laa bëgg mu bàyyi ko.
Ah, mais woo ko mu ñëw toog fii nu laaj ko.
Non, Yékini dina ñëw.
Waaw, jeex na.
Yékini, Serif seeti na ko.
Ba jeex na.
Waxtaan na ak moom.
Waaw, jeex na.
Te waxtaan bi Even Prod xam nga ni.
Waaw, Yaxya Baasul.
Balaa ñoo am jàmm, Yékini day ñëw toog fii ñu leeral lépp.
Jeex na. Jeex na.
Te Yékini, ñun waa jeunesse su làmb, ñun xale yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb tey.
Waaw.
Ñu ngi lay ñaan, yow dañ la soxla ci làmb. Ku mel ni yow, ku mel ni Mouhamed Ndao Tyson.
Waaw.
Ku mel ni Bombardier.
Waaw.
Ku mel ni Tafa Gueye et d'autres personnes.
Waaw.
Dañ leen a soxla, bu leen décrocher làmb rek, après duñ leen déggati.
Léegi ñi nu bëreel nag ñoom.
Mais ñoom seen rakk lañ bëral.
Déet, da ngaa lim ne ku mel ne, ku mel ne, ku mel ne, ku mel ne ba ci Tafa Gueye. Tafa Gueye bëri na ak Baboy. Baboy kenn mënatu koo génne ci làmb, doon ko soxla ci làmb. Tafa Gueye bëri na ak Xaadim Njaay, Baboy bëri na ak Xaadim Njaay. Xaadim Njaay dafa war a ñëw ci làmb.
Yaay làmb, père. Foofu nag dama fay taxaw tuuti, ñu xool Yékini mu wax ñu lan moo tax kenn gisatu ko ci làmb.
Léegi gisatuñ la ngay wax lu bari ci làmb ji, même pas nu ma wax sax ci làmb ji, mais sortie médiatique presque dootoo ko defati. Loolu moo ko waral?
Waaw, parce que ñu bari wax nañ ci. Xam nga nag penc moo xam ne ñëppay wax, tu préfères nga toog, parce que ñëpp waruñu wax, Chérif. Am na ñoo xam ne li gën a dangereux ci àdduna, nit ki xamul ba pare di wax. Loolu moo gën a dangereux ci àdduna, parce que kàddu moom bu xasee génn génn, surtout léegi xarala yu bees yi, loo wax tey bala ngaa pare àdduna yëpp jot ci. Bu fekkee ñëppay wax nag, boo xamee sa bopp da ngay dem toog, parce que benn moment wax sax dootul am njëriñ. Li nga wax lu baax wala lu war a jëriñ, mais comme am na nit ñi loo xam ne moom lañ gën a soxlu, déglu lu baaxul kaa déglu yu kenn xamul, jaratul ngay wax. Bu njëkk boo daa wax ñëppay déglu, mais léegi vraiment dafa am changement bu mag ne ci réseaux sociaux yi, lu neex waay wax. Vraiment jaru ko daal. Voilà, lii rek la, du dara.
Jërëjëf.
Waaw, mu ngi noonu ngeen dégg Yékini champion bu mag bi li mu wax, di koo xamante ni li mu def ci làmb kenn mënatu koo naatable. Ku bëreeg Mohamed Ndao Tyson, bëreeg Bombardier, bëreeg Tafa Gueye, bëreeg ay d'autres personnes yoo xamante ni ñooñu ay champion yu mag lañ, mu wane ci lim ci mone ba bëreeg ay rakam ku ci mel ni Balla Gaye, bëreeg ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Yékini, c'est un grand champion.
Un grand champion.
Ñu koy jaajëfal di ko kontaanee. Te xam ni xale yu bëri bëgg nañ làmb tey, c'est grâce à moom. Béjjén yu bëri, béjjén yii ngay gis nii, Bu gudd bi. Xale yu bëri ñu ngi koy indi ci làmb, ci Yékini lañ ko gisee. Senghor bu jaar gauche, jaar droite, dugg ci ay poxotaan, wàcc ci diggante xarante ndigg, wàcc ci suuf. Ñi xale yu bëri ci Yékini lañ ko gisee. Mu da nekk koo xamante nii oyofal na làmb, bu ñëwee dina reetaan, kaf, ree, def ci fulla, bëre ci ay qualité yu doy waar. Père Yékini, c'est un grand champion.
C'est un grand champion. Fi ngay xamee un grand champion mooy dans les moments les plus difficiles, dans les moments les plus horribles. Yaxya Jóob Yékini moom ngay xool gis ko muy mbërum làmb moo xam ne ci biir ci mukaayam su Ismaïla Masaana toog ba uuf biteel yi, sol kab bi, léeg-léeg ñu ne jëy nga bëgg a laal benn biteel, mooy la du boobu, da ngaa tiit.
Waaw.
Indil bële.
Da ciy nekk.
Ngeen di bële, mu ne nii sotteeku naan, lépp lu mu daan def xam na ko. Jàng alxuraan, mën a bindal boppam.
Dëgg la.
Champion la, am lucidité. Suy daanu nit du ko xam. Am na mbër yoo xam ne suñu dugg see rek, suñu tuusee rek, nu xam ne kii tey day daanu. Waaw, ñëpp xam ko.
Am na.
Yékini suy daanu doo ko xam.
Man sama combat yi bëri, père, bi may daan damaa xam ne may daanu, te champion bu mag laa, nañu waxante dëgg. Di ko kontaanee, di ko jaajëfal, di wax ci loolu. Mais père, yëngu-yëngu làmb.
Waaw.
Fi làmb toll, actualité, yëngu-yëngu làmb, combat yi taxaw, combat yi munta taxaw, problème yi bari ci làmb, ménagères yi. Yaa ngi dégg ñu naan diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne mooy Rëg-Rëg taxaw na. Ngay dégg ñu ne diggante Rëg-Rëg ak ki nga xamante ne mooy Franc taxaw na. Loolu erreuru mbëri la wala erreuru promoteur yi la wala erreuru ménagères yi la? Père, loolu war na leer ci nopp ñëpp, parce que tamit làmb egg na niveau boo xamante ni war nañ ko gën a personnaliser, war nañ ko gën a rafetal, def ci li nga xamante ni mooy yoon, parce que lépp lépp génnul Sénégal. Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Alburax, ma leen nuyu au passage, ñu tëgg Ama Baldé, tëgg Rëg-Rëg ak Mansour ba tëgg ko benn la rek. Mais erreur yi mu ngi nekk, yaakaar naa man su ma ko doon jiiñ ci ménagères yi laa koy jiiñ. Père, doo ma laaj lu tax ma koy jiiñ ménagères yi?
La moo tax?
Waaw, parce que dama jàpp ni ñoom xàmmee wuñu contrat ak décharge.
Ba tey.
Man loolu laa jàpp, ménagères yi xàmmee wuñu contrat ak décharge, parce que da ngay dem ci mbër, da ngay dem ci promoteur, muy yëkkati alalam di la jox, mayu la ko. Combat la bëgg.
Waaye alaaji, soo paree ma laaj la tuuti.
Ñëwal, père.
Laaj ko àdduna.
Ñëwal yow, saa yoo bëggee ma noppi nga wax.
Ma laaj ko àdduna. Combat Franc ak Reug Reug, ma combat Ama Baldé ak Reug Reug, sa diggante ak sa tëraayu bàmmeel. Vous les internautes, je m'adresse à vous. Ban combat moo njëkk a taxaw?
Ban combat moo njëkk a taxaw?
Waaw.
Mais père, man damay promoteur.
Ban combat moom nañu njëkk a ficelé? Ban combat moo njëkk a taxaw? Li ma la wax. Ama Baldé ak Reug Reug.
Ban combat moo njëkk a taxaw? Waaw.
Franc ak Reug Reug, ban combat moo njëkk a taxaw?
Man nag combat, père, xam nga ci nu ma koy jugé. Combat man maa ngi koy jugé ci mbër mi nga xamante ne mooy concerné bi bii dugg ci géew bi. Mu ne ma am naa combat. Man combat noonu laa koy constitué. Wala ma gis ficelé, wala ma gis signature contrat. Ñaari mbëri toog.
Waaw, kon nga yaakaar ne nit ñeme naa jóg ñu ne jot na avance ca digganteem ak Ama Baldé te fekk loolu amul. Suñ ko waxee am na de, loolu kenn ñeme ñu koo sos de.
Xam nga tey jii làmb.
Kenn ñeme ñu koo sos de.
Li ma ne la làmb.
Ndax digganteem ak Franc, su jotee avance, soo ko calculer, xam naa ci diir bu gàtt lay doon. Defe naa xaalisub Ama Baldé moo njëkk a dugg ci loxol Reug Reug de, ci li ma yaakaar. Nekk nag ba nga laaj promoteur yi, su ma joxee micro tamit dinaa wëri ki nga xam ne mooy manager Reug Reug di Paala, laaj ko ne ko lii may dégg lan la, ban xaalis nga njëkk a jot.
Dinañ ko woo fii mu toog.
Ah, kon baax na.
Dinañ ko woo fii mu toog.
Alhamdulilah.
Kooku sunu père la, du ñu bañal dara.
Waaw, alhamdulilah.
Alaaji Paala Diop.
Waaw.
Dinañ ko woo fii mu toog, ménagère la.
Ba waaw.
Mu jox ñu ci ay leeral yu am solo.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Mais tey jii, ku ci mel ni Franc, nekk ci dynamique bi mu nekk.
Waaw. Waaw, 16 combats, 16 victoires.
Waa tey jii, ñu seeti un grand champion, Yaxya Diop.
Waaw, Yaxya yo baasul.
Mu am lu mu wax ci làmb.
Waaw.
Leeral.
Waaw.
Am lu bëri loo xamante ni wax na ko ci li tax ñëwatul ci làmb wala effacé wu na ci lu bari. Ndax buggul ko yàq ay waxam, parce que géré na ko ba egsi fi mu egsi.
Waaw.
Ku ci mel ni Franc tey jii, c'est possible moom mu am combat, war na mën a bëre.
War na mën a am combat.
Kan moom kan?
Franc.
Ah, lan mooy Franc war naa mën a am combat? Daa am ku ko tere combat?
Non, kenn terewu ko combat.
Lan moo tax nga ne war naa am combat?
Non, war li tax man la war a mën a am combat mooy adversaire, ay adversaire am ñu ngi fi.
Waaw.
War nañ ko mën a jël mu bëre.
Waaw.
War nañ ko mën a jël mu bëre parce que làmb.
Ñëpp adversaire am.
Làmb bu tourné wul rek nekkul làmb.
Ñëpp adversaire am nanu. Ba léegi waxagoo dara de. Kenn newul Franc du bëre, kenn terew koo bëre. Adversaire anamu? Ah kay, Franc sooy am adversaire di bëre, doon ko wutal adversaire, kan na nga ko jox? Ah, bërki démb de kii daan na Lac de Guiers. Lac de Guiers ku muy xaar Gris Bordeaux wala moom da nga ko proposé wala kan na nga ko proposé, ñoom ñoo xam. Franc day taamu wala day am ku muy xaar, kan lay jël? Sa Thiès jar na te tey moo yor cëggal guyam, su ko neexee xànc mu jëm kaw, su ko neexee xànc mu jëm suuf.
Moom Sa Thiès.
Waaw, mooy roi. Modou Lo ba mu toogee ci donkaase gi du ku ko neex mu bëreel de. Ba Modou Lo nekkee ci donkaase gi bërki démb, gis nga ses combats espacés, ses adversaires choisis.
Père, seen combat yooyu nga bëgg a dugg noonu.
Ah.
Dinañ ci ñëw léegi léegi.
Su la neexee.
Waaw, dinañ ci ñëw ndax yaay làmb, non, yaay làmb.
Mais li ma la wax de
Man loo wax nangul naa la ko.
Kenn tere ko.
Man xeex rek laay Tey nag père, dañoo am gan gu rëy.
Reug Reug daa war a bëre. Googu gan kan la?
Waaw, tey dañoo seeti benn champion bu mag.
Waaw.
Mu ñëw seet si ñëw. Waaw, dem France tout récemment toj ko.
Yow de yaa indi ku ne.
Waaw, def li mu war a def.
Ci gune yi.
Ki nga xamante nii dafa bañ non violence. Ki nga xamante ni daf ne nit nu mu toll.
Waaw.
Même bu dee amul gabarit.
Waaw.
Même bu dee njoolul.
Waaw.
Même bu dee amul yaram. War na mën a nekk champion.
Ah, alhamdulilah, kooku kan la?
Waaw, kooku di mbëru jeunesse bi ñu naan ko Bou Siteu. Bu ñu seetaanee élément bi ba pare, dina fekk mu pare ñëw toog, ndax nit la koo xamante ni c'est un grand champion. Kenn mënatu koo bañ ci làmb, kenn amatul loo ko wax. Mu bëri soppe lool, réew mépp bëgg ko.
Waaw.
Waaye père, dañuy delluwaat xool Yékini.
Waaw, Yaxya.
Waaw, ndax am na lu mu leeral ci làmb. Loo xamante nii dama koy laaj waa Rési ñu jox ma élément boobu ma xool.
Naka ngay nekkee champion ba pare mën cee yàgg? Donc question bi dafay ñëw ci lan mooy champion. C'est quoi un champion? Benn tubaab daf lay wax ne pour nga nekk champion, il faut savoir déjouer les pronostics. Lan moo lay may loolu? Il faut nga ñeme wéet, parce que wéet moo lay jox xel. Entraînement bi waxaale wuñu ko. Da nga koy jox ak ba mën. Mais pour nga nekk champion, il faut nga am xel.